Propre am la. Loolay question bi, parce que nag gisaguñu maanaam posture officielle u Sénégal ci candidature Macky bi nga xam ne sax déclaré gu ko. Kon dàq bi pour lan la? Bu fekkoon président dafa jël officiellement ni moom du soutenir candidature bi, yow nga génn wax leneen sax. Ñu ne yow kon mouvance présidentielle waxul lii, ñu génnee la.
Ñu mën a xam.
Yaa ngi wax léegi waxul lii.
Waaw.
Ah, lii ñu coalition bi lan la ci candidature Macky kat da nga ko yëg.
Est-ce que sukkandikuwul ci sortie bu mujj avant ñu ko yóbbu département de justice di madame Yacine Fall bi muy nekk?
Na may ba tey.
Bi nekk affaires étrangères.
Macky déggaguñ mu ni candidat la, gisaguñ version officielle. Keroog bi président demee Congo, présidence Congo ñoo def communiqué. Mais président Sénégal waxuñu ci. D'ailleurs bi ci Guy Marius Sagna waxee, benn taleb daf ko freiné ni ko xalaatuñ ko. Loolu kese la, mais gisuñu communiqué bu officiel bu jóge palais. Kon ba léegi nii xamaguñ ligne bi lan la wala déet.
Waaw.
Ah, kon Bougane li mu wax boo ko teree foo koy teg, wala dafa am ligne bu ñu waxtaanee ci biir nit kër te yëguñu ko, parce que dernier paragraphe communiqué bi gis nga ko.
Ah.
Nee na lu ñu mënti délibéré bu ñu xëyee ci biti lañ koy fekk. Waaye loolu kan la ko ji?
Waaw.
Gis nga daal, boo bëggee dégg dëgg jàmbaar. Rien plus rien égale rien. Ah, ba pare nag gis nga boo gisee fin bi di préciser que ni nous sommes 396. Mais Mimi, en politique les hommes on ne les compte pas, on les pèse. Te 396 lu ñuy peser bëgg dem tourner président baa ngi ne mënu leen koo dajale 200 personnes yu ko teeru. Dañ bàyyi li ñuy def.
Xanaa ñoom leader yi rek mun demoon mu am bëri nit.
Waaw, xanaa 396 yi bu ñu demoon sax, non, bu ñu demoon ku nekk yóbbu fukki nit sax, 3960 personnes la.
Pour yow c'est risque yéen leaders yi ñu song local yi? Am na ñu ma gis sax ci tournée jamono ji, surtout ca Waalo.
Nañ dem.
Pour yow, parce que bon, élection législative yi génn dañ noonu baromètre la.
Nañu dem.
Ba bëggee dégg dégg de, ki ma gis ca Waalo moom, ñu teew ci tunu bi xaj nañ ci fauteuil bi mu toog.
Nañu dem, man maa ngi leen di encouragé bu baax ñu dem, franchement.
Ki ma gis ca Waalo ba pare léegi paa bi di ko leneen la heure bi nga ñëw heure liggéey la. Paa boobu ak xam teraanga.
Waaw, loolu.
Paa bu xam teraanga la dajal paa bi naa ko heure bi nga ñëw dafa fekk dëkk bi ñu bari liggéey yi. Ma ne loolu dañ politicien yàgg na koo dégg.
Loolu wax la de, loolu mooy boo xamoon réew mi ni muy doxee, di nga xam ban jour ngay ñëw ak ban heure nga fiy ñëw.
Ah.
Ah non, dafa am ñaar mais.
Yow xamoo loolu bëgg a jiite nit ñi.
Mais Omar des na leneen gën heure bi Ousmane dem ngir ñëw du heure liggéey. Heure liggéey du question heure liggéey nit ñi amul sa jot.
Ban jour la fa dem, ban jour?
Waaw, week-end.
Te nag ma wax la dara de, Omar. Xam naa Waalo Waalo. Waalo Waalo du comme kat, mais Waalo Waalo du tricher. Bu àndut ak yow du toog di la tàcc parce que da ngaa ñëw ci dëkk bi day doxi soxlaam. Te da nga yeewu rek takk sa bagage wuti Waalo, te yow mënoo gañe sa bureau dafa doo lijjanti sa koñ. Bala ngaa yóotu fi nga dëgg daa war a dëgër.
Waaw.
C'est ça l'erreur. Fan mooy sa base? Mermoz Sacré-Cœur, élection yi ñu di génn législative, da ngaa perte sa bureau de vote. Ça veut dire que ne amaana ñi nga taxawaloon kër voté luñ la. Loolu lijjanti loolu ba pare. Mais foofu la noonu loolu la waroon a travail ba pare. Day éparpillé wu. La moo tax Ousmane Sonko bàyyi fi Dakar dem yóotu ci Ziguinchor? En politique da ngay am base naturelle ba pare téye ko soo ko xool feneen. Idi a perdu en politique quand il a perdu Thiès. Te daan wax naan su ma pertee Thiès bàyyi politique. Da ko bàyyiwul, mais ba mu pertee Thiès la xam ne politique moom c'est fini. Man politique réew mi noonu lay doxee. Yow même moo Sacré-Cœur ñeenti koñ la, nga dem ba Waalo. Xam nga Waalo fu mu commencé yow? Ndar la ba Dagana, romb ko ba fu ñuy wax boqal, nga xam ne loo teg dugg Fuuta. Yow sa mentor Khalifa Sall mënu loon téye Waalo te fa la juddoo. Yow nga juddoo xaw ma fan bëgg ji indi ay daa laajut tak boo tax booy bindal ne ko bàyyil essence bi ngay yàq xaj na feneen.
Pour yow c'est risqué ah.
Te may ma daaneel, dimbali ma.
Am na ñoo xam ne ñu dem ci local
Li may daanelee mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, coalition bi newoon naa ko fi mooy tam ñu egg ba 2029 ñu dindi Diomaye président def ci leneen président, parce que ñi ci nekk ñëpp dañu amoon ay ambition présidentielle, ay candidats spoliés lañ, rawatina ki nga ko dénk mu jiite ko.
Mooy. Am ku ko.
Te rien ne te dit que ni wala ne vous dit que ni boo eggee 2029 dina jël ses ambitions mettre ko ci ginnaaw topp la. Du Mamadou Abdourahmane. Léegi nag bala ñu see yegg. Mais nag xëy na am na ñoo xam ne dañoo yor jikkoy yenn kii xam dafa am yenn kii yoo xam ne foog ñu mbëkk mi soog a orienté wu.
Ah.
Waaw, j'espère que ni bi yoon dina ci jànge.
Ci ñooñu la. C'est risqué pour ñenn ñi ñu dem ci local yi.
Non, mais c'est risqué, mais amuñu choix. Tey am na leader yoo xam te tey élection bu jotee demuñu.
Ah.
Lan mooy nekk lay bi? Donc c'est obligé ñu dem élection, munu ñàkk. Am na yoo xam ni Leer na leen ni du ñu gagné, peut-être sax duñ ci investir dara, duñ ci yàq seen xaalis ak yooyu noonu, mais amuñu choix bañ a dem ci élection yooyu la. Donc même si c'est risqué, amuñu choix bi. Beneen problème bi am mooy comme ni ko sëñ Khadim waxee, en fait dañu bëgg di copier ay mbir yoo xam te doxoon na, sauf que contexte bi mu doxee woon ak contexte bi nga koy copier nii nii du benn. Gis nga, ñu ci bëri dañu foog ni la Macky Sall defoon en 2012, 2011, 2012, mooy bi mu géddee génn PDS, ndombal tànk yi mu amoon yëpp mu bàyyi ko, dem wër Sénégal. Mais contexte bi amoon ji bi mu nekkoon jamono jooju ba réussir loolu noonu, nekkatuñ ci même contexte bi. Ñi Macky Sall nekkaloon en face, gis-gis bi Sénégalais yi amoon ci ñoom, ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ci opposition bi ak tey ñoom ñu jàpp ni ñoom la ñu jàmmaaroo, gis-gis bi Sénégalais yi am ci ñoom ak ba ñu amoon ci Ablaye Wade du benn. Donc loolu ñuy jéem a copier parce que Macky Sall réussir woon na ko, gis nañ tibb tànk doxut bii gars yi di def nii tamit doxul. Même ba ci man sax li ma jàpp mooy même yenn tournée économique yeeg yooyu yëpp tey en fait amul lu koy justifier. Contexte bi ñu nekk nii, am na yeneen yu ñu soxla, am na leneen lu ñu war a mën a liggéey pour soulager Sénégal yi wala ñu convaincre Sénégal yi ci benn offre politique bu dul dem di leen sonal. Tey boo demee tey Joal, mais boo fa demee benn waxtu yi, amul benn politicien bu leen mën a rassembler foofu noonu. Heure dem géej bu jotee dañuy dem géej, duñ tofu di la wuyu.
Voilà.
Bu mool yi teeree dañuy dem tefes.
Ful la kay.
Duñu toog foofu di la xaar. Parce que époque bi ñu nekk nii, amul offre politique boo leen di indil bu leen amal njariñ. Ñoom li ñu gis, li ñu bëgg mooy liggéey. Léegi nag yow bu fekkee am nga yeneen idée, am nga leneen loo xam te yow bëgg nga leen ci convaincre, da nga koy teg sur la place publique, ñëpp gis ko. Mais problème bi ñu am mooy tey opposition bi tey nit ñi defee la politique, moom mënul convaincre Sénégal yu bëree bëri. Amul lu ñuy offrir, proposé wuñu dara. Dañuy ŋàññi mais proposé wuñu. Tey kan moo ñëw ne la tey lii laa teg Pastef ni muy doxalee, le président de la République ni muy doxalee baaxul sur le plan économique, lii laa proposé? Amul. Dañuy ñëw rek ne le plan de redressement économique et social baaxut.
Excepté Madana Kane.
Waaw.
Waaw, xëy na, voilà.
Waaw.
Voilà, mais ñu bëri dañuy ñëw rek dañuy critiquer rek. Mais amul benn offre, amul proposition boo xam ne dañ koy defal Sénégalais yi. Mais en fait Sénégalais yi dañu am benn maturité ci wàllum politique. Toppatuñu nit parce que tout simplement dëkk sàngam la dëkk. Même dëkk bi nga dëkk, boo fa juddoo, yaroo fa, màggee fa, di fa def ay baax baax comme ni ñu koy waxee, boo leen proposé wul dara, boo wootee duñ la wuyu si. Parce que dafa am lu ñuy soxla. Dafa am benn ministre bu newoon ci gouvernement Macky Sall, gars yi amoon ay jeunes yu bëri yu ko toppoon. Ma leen wax naan leen gis ngeen sëñ bi muy ñëw fii suñu terrain basket bii nii, jënd na ay cinq saaku ciment ñëw rakiste ko. Pour man bu doon liggéey dëgg daf ñuy defal benn complexe sportif bu rëy. Gars yi noonu dina ko def ba nguuru Macky Sall daanu, defu fa dara. Te même jeunesse boobu noonu tey nga dëkkaat ci dëkk boobu tey, amul lenn loo leen di wax loo xam te ni discours falaa falaa la noonu rek ba mu dugg ci seen nopp yi. Il faut que nga proposer leen lu concret loo xam te lu réalisable lay doon. Ñu mën na wuyu si. Am na ay ñoo xam te ñu ngi ci opposition bi tey, Pastef mënul leen dara. Xool élection législative yi ñu passé ni, am na zone yoo xam te même Ousmane Sonko dem na fa, mais taxul ñu gagné fa, parce que tout simplement ña fa nekk dañuy liggéey, dañuy proposer lu concret population yi fa nekk noonu, dañuy def ñuy gis, di wax, di jëf li ñuy wax. Donc politique bi foofu la toll, mais nekkatu ci ay discours kese. Jàpp ni Macky Sall réussir woon na loolu, keneen réussir woon na ko. En 2026 da ngay ñëwaat aussi wut say essence, dajale say 4x4, dem ci misère nit ñi di leen filmer dans leur misère, yor ay 4x4 wala nga.